Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baal àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mu ngi jëm ci télé bi ñuy wax télé Sen TV. Dama seetaan ci ndumbelaa bi wala ci ajjuma ji émission boo xam ne dama ci xaw a jaaxle tuuti daal. Message bi nag, xam naa ne ci waa télé ba la jëm wala mu jëm ci Bougane sax. Balaa booba ñu yëgal leen màggaluk Seex Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Fallilu, ñu di ko amal le 16 ci weer wi nu nekk, weeru tubaab bi, ñu ci ndigalul Seex Mouhamadul Muntaxa Mbacké ak ci kilifteefu Sëriñ Abo Mbacké moom xalifa Sëriñ Fallilu, waaye ci jëwriñ ji nga xam ne moo fa nekk di xalifa Seex Mouhamadou Lamine di Sëriñ Moustapha Mbacké. Màggal googu jàpp nañ ko incha allahu rabbi. Sëriñ Moustapha di ko yëgal mbokk jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, bàyyiwul kenn. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi, ni ma ko waxee ci seen bi nga xam ne moo di Sen TV, dama seetaan ne bu fekkee ne ay émission dañ koy def ci télé, jàpp naa ne am na ca programme yoo xam ne day wane programme mu maandute ak programme équilibre. Dañuy wax ci lu jëm ci Ousmane Sonko, Mame Mbaye ak thème yu yaatu, xañ na ñoom noonu lañ koy dee. Mais nag la gën a itteel mooy Ousmane Sonko, mënunoo am benn débat te waxuñu ci, surtout jamono yi nga xam ne actualité la. Mame Mbaye Niang ak Adji Sarr ak lu nekk ñuy wax. Dama seetlu ne bu ñuy invité ñi, dañoo invité ku ñuy wax Aliou Sow. Aliou Sow ci Walfadjri la nekk, mais fan yi da nga koy gis muy dem fee lu baree bari ci ndumbelaan. Beneen bi ci des, ñu invité ki nga xam ne moo di François Hélène Tine, François Hélène Gaye, xaw ma Gaye sax booy, François Hélène Gaye, yaakaar naa noonu la tudd, ak ku ñuy wax commissaire Kanté. Te ñaar ñi, ñett ñi, su fekkoon dañuy wax ne wutal leen ñi nga xam ne ñoo gën a noonu Ousmane Sonko wala ñoo ko gën a contre, mu doon sept personnes, sept, xam nga oto sept places yooyu, ñu ne wutal leen na ko ba mu fees sept places, ñi ko gën a noonu contre Ousmane Sonko, wutal leen sept places boo xam ne départ Ndakaaru jëm si Mbàkke ci kii bi. Daanaka ñii moom faaw nga dugal leen ci moom, faaw nga dugal leen ci sept places bi, ñoo leen di mottaleel soog leen ak motti. Waaye ñoom ñii ak ki ñuy défendre muy Mame Mbaye Niang, faaw ko rek ñooñu nga dugal leen ci sept place bi. Waaye léegi ñii nga invité leen ci benn plateau, ñuy wax ci mbir moo xamante ni ci Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, kii ñi nga xam ne toujours ñi ngi saaga, ñi ngi sos, ñi ngi wax wax ju ñaaw, wax joo xam ne kenn xamut, nga invité leen ci benn plateau, te Ousmane Sonko li mu am ci réew mi ak li mu am ci média bi, su ko jëlee, jàpp naa ne boo moytuwut kenn dootu seetaanati seen TV wala ñi koy seetaan ñu néew la. Te jàpp naa ne nit ku nekk kuy wax, la tax wax ja di yàgg ak di ko continuer ko mooy dangaa yëg ne am na ñu lay seetaan, te dangaa yëg ne am ñi lay seetaan xaw na noo bari, ndax léegi lu mel ni internet bi moom daf lay wan say auditeur, da la koy daal di wan ne la auditeur yaa ngi nii, nga jàkkaarloog ñoom. Auditeurs yooyu di la mën di wax seeni choix ak seeni bëgg-bëgg, di la wax ñaata nombre bi fan la toll. Mënoo nga def benn émission boo xam ne ña fa nekk ñëpp, muy Hélène Tine, ku nekk xam na ko, ay saaga da koy def, Kayta lu nekk da koy wax, Sow mii lu nekk da koy wax ci Ousmane Sonko. Ñooñu nga invité leen, teg leen ci benn télé, ndax ñii waa Pastef yi mën na noo toog di concentré wu rek ne dañuy seetaan émission bi wala dañuy seetaan télé bi? Déedéet, duñ ko man. Buñ ko defee benn yoon, ñaareel bi yoon dañ leen di stoppé. Loolu nag baaxul ci télé bi, baaxul ci recette bi jóge ci télé bi, baaxul li tamit ci loo xamante ni nit daf ko wut ngir aw askanam. Boo wutee ngir saw askan, da ngay équilibré. Équilibre lu baax a baax la, loo xamante ni dafay tax nit ñi kii. Mais benn xam nan sax nga ne yow ci opposition bi nga nekk wala nga ne ci pouvoir bi nga nekk, te fi mu toll ku nekk xam na ne bu dee télé rek, télé bu leer ak bu image yi leer ak boo xamante ni dafa tasaaroo ci àdduna bi, RTS ku gën a def ñëpp, te teewul kenn seetaanu ko, kenn Fi ñu toll, boo tase woon ak 20 Sénégal ne ko tey lu génn RTS, du la ko wax, ndax dañ leen a boycotté. Segam loolee nga xam ne ñoo ko moomal seen bopp, di ko fayal seen bopp, di ko def lépp, lan mën a boycotté? Ndax la tax ñu boycotté ko mooy lan fay gis moo leen neexul, lan fay wane moo leen neexul, benn waaye lan fay waneel. Loola nag boo demee yow Bougane wala Sen TV dem bokk ci télé yi nga xam ne télé yu ñëpp xam ne télé ki ko moom nee na ab opposition la, bu mënee jël benn moroomu opposition moo xamante ni ay nit ñu invité lu mat ñeenti nit ñoo xamante ni dañuy wax ku daane kay kan nag moo gën a bon la ay wax, kay feelu moo gën a bon lay wax, nga teg leen ci télé bi ñoom ñëpp ñuy wax ci Ousmane Sonko dafa mën a nangam, di saaga, di wax, di ko sosal lu nekk. Maa ngi dégg Aliou Sow ne bëgg naa xam ndax moom sénégalais la. Mbaye Niang, Mame Mbaye Niang gis na 29 milliards yi, da bëgg naa xam fan lañ ko dugal, sàcc la wala sàcc ko. Loolu koy xanaa 94 milliards moo gën a garaaw ko, loolu moo gën a bari fuuf. Loolu est-ce que buñ ko multiplier du mat ñetti yoon kii 29 milliards? Ah, kuy nga concentré wu ci 29 milliards, bàyyi 94 milliards, te pourtant yépp Ousmane Sonko ko. Ousmane Sonko moo ne 94 milliards Mamour Diallo jël na ko, waxaat ne Mame Mbaye Niang dafa jël suñu nangam. Boo demee bay lijjanti kay, ñun dinu lijjantil ak dangaa bëgg a xam, xamal nu 94 milliards yi moo gën a yell. Bu ko defee boo noppee soog noo xamal, laaj ñu ne nu 94 milliards yi seet naa ko, fii la dugg, fii la jëm. Boo noppee soog a dem ci Covid bi, 1000 milliards yi nga xam ne nit ñi dañoo feebaroon, ñëpp ñu téye leen, te loolu ñu ne waa état bi ñoo ko jël, ñoo ko lekk, lekk nañ ca nangam, ndax doonu lijjanti loolu tamit boo noppee. Beneen bi ci desaati tamit, boo noppee nga soog a lijjanti boog nu mu tuddati, ndax bii moom moo mujj, 29 milliards yi moo mujj. Xanaa lijjanti lii daf la gën a itteel wala sa intérêt da cee nekk wala nangam. Gis nga am réew ay surtout sax wàllu média, équilibre dëgg dëgg lu jafe la. Waaye nag xëy xëy da nga tegandoo ñeenti nit, ñetti nit ñoo xam da nga leen di teg ci télé ñuy saaga nit, di ko xas, di ko wax lu nekk. Lii moom fa mu jëm ak yéen baaxoo. Xaw ma erreur la ci wàllu programme wala du erreur wala lu ko fa indi, waaye lii moom tee war ngeen cee teel a rocceeku moom, war ngeen cee teel a rocceeku. Même bu ngeen amee lu ngeen bëgg, lii du politique bu baax. Politique bu baax mooy indi ñett sax jéem a faral si ta soutenir kenn bokk ca ña ngeen bëgg ñu kii leen. Waaye bëgg a teg lii, lii moom jëmewut kenn, ñaar lay lor. Dana lor Bougane mi nga xam ne day politique, beneen bi mu koy lori dana ko lori tamit ni seetaan bi dootul amati solo, te loolu baaxut ci yéen. Lii nag waxuma ko ngir lu dul conseil la ak ma remarqué ko. Jàpp naa ne erreur la, bu ngeen ko xoolee moom xam ne loolu moom erreur la moom. Mënoo teg ñetti nit ñoo xamante ni da ngay wax ci problème mu jëm ci Ousmane Sonko ki nga wut ñetti ñoo xamante ni ñi nga indi ñëpp ñu ko contre la, ñi nga indi ñëpp ñu ko. Xanaa li gën a yàlla kay mooy indi ñett, ñaar ñoo xamante ni danoo ànd ak fee, ñaar ñi ànd ak fee, wala nga indi ñaar boog may leen boog. Ousmane Sonko moom kenn mën na faa nekk, mën ngaa indil Mame Mbaye ñett ñaat, indil boog Ousmane Sonko benn boog, waaye indiloo ko dara. Ñu ko toog di ko saaga, di ko wax, te bu doon sax ñoo xam ne ci xam-xam la ñuy wax, ci intellectuel sax nga ne amul problème, mais kay te waxut ci xam-xam, kii nii waxut ci xam-xam, nu mu tuddee Aliou Sow. Hélène Tine moom jigéen la, daanaka dafa mel ni koo xamante ni moom doo xam ban lan la suwaa sax. Barki démb la fi doon wax Macky Sall lu nekk, tey jii mu xëyaat na day défendre kii ak day défendre Adji Sarr ak dossier Adji Sarr moom képp ku ca dugg di ko défendre wala nga dem di ca wax, waxoo ci ngir Yàlla, waaye bëgg bés moo tax wala bëgg a lor benn waay. Ousmane Sonko nag nañu fexe ba xam ne ak Mame Mbaye dossier boobu yooyu yëpp, li gën a seddal réew mi ak gën a baax ci réew mi, gën a jëme Sénégal ci kanam, mooy faw ñu bàyyi Ousmane Sonko mu dem candidat, mu dem élection yi. Loolu moom kenn mënu ko wax xeex ba bu du am. Ku ko jéem a xeex ne du ami tamit, mooy xamal ne ku ko xalaat wala nga xeex ko ba amul, mooy bëggoo réew mi, bëggoo réew mi. Ku bëggul réew mi nag moom, ah moom ku nekk xam na ku bëggul réew, ku ko bëggul moom, ku ko bëggul dan war na lu mu la jaral rek ngir yàqal réew mi rek. Ñi bëgg réew mi moom mu jaral leen ñu defar réew mi. Loolu mooy sunu xalaat. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, tey gën a yaatal sunu wërsëg te may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV Dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.